Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Demare. Ay waay.
Yaay, bëgg naa am benn actualité bu ñu waxtaanee, mais balaa ma ñëw aussi ci li nga xamante ne tamit bokkoon na ci grand bal bi, damay ñëw ci la xewoon le 2 janvier fële ca nga xamante ne mooy Diourbel, concert bi fa amoon, ndax Selbé moom maman Faramare lañ ko doon wax ah, mais léegi dañ laa gëj a gis sax yaay, nga xaw a raar tuuti, ñu gëj laa gis ngay communiquer ci Wally Ballago Seck. Waaye keroog li amoon fële, ñu bëri gis ni humiliation dafa am ci ki nga xamante ni moo di artiste bi ak ñi nga xamante ni ñoo lay liggéeyal, ginnaaw wax ji amoon ci diggante Wally ak Mbaye Sy Ndiaye ak Ndiolé Tall. Naka nga jàngatee coow yooyu ci biir ba am ay kàddu yu ci jub?
Waaw, di sant Yàlla rek, julli Seydina Mohamed. Selbé Ndom jigéen la, mais ñàkkul fayda. Wally bu ma yëgul duma ko yëg, su ma yaayoowul duma ko doomo.
Déet waay.
Déedéet, yëguma Wally, yëguma, man tam yëguma ko. Su ma bëggul man Selbé Ndom bëgguma ko.
Déedéet.
Man nit daf may yëg, ma yëg la. Amul ndey ju ma gën nag man Selbé. Ak ma baax.
Mais yaa Wally li ngeen dund ci réew mi yëpp nga wax li.
Bëgguma, il m'aime pas.
Wally yónnee xaru tabaski, Wally yónnee leneen ak leneen ak ni ngeen meloon.
Xam nga, yónnee xaru tabaski, nit envoyé le message nga tontu koo gën. Mi ngi wax ak ñi ko saf. Te man nag je suis digne de moi-même, je suis né noble. Waaw kay, man surtout buur laa, surtout wàlliyu laa. Bon bref, ñu jàll feneen. Bañ nga ko, bañ nga ko ba yow ci sa bopp dangaa wax ne dañu doon wax ne
Mais bëgg nañ jàll. Waaw.
yow Faramareen nga.
Waaw, Saramaari.
Réew mi gisuma fi ku mu fi gën a bëgg Wally Seck man.
Man ko daan wax ci gis ak yeneen.
Déggoo ma de. Mais nag yoruma ay milliards, je suis pas multimilliardaire encore, peut-être aujourd'hui ou demain ou après-demain. Mais il m'aime pas.
Lu tax nga ne il t'aime pas?
Je sais, je suis pas une folle quand même. Ñi mu bëgg a waxal ñu ngi wax ak ñoom. Amul ndey bu ma gën man. Dama set wicc di ko gis nag jaxërën te gisantuwuma. Nee naa la ñu zappé foofu. Je veux pas déborder. Ku ma yëg daal ma yëg la, ku ma yëgul tant pis.
Daa mel ni kontaanoo sa doom de.
Non, pour te dire la vérité, kontaanuma ci.
Lu tax kontaanoo ci moom?
Non, kooku garaawul, Yàlla baax na. Nee naa la yëguma.
Wally da laa def wala?
Yëguma Wally, yëguma. Ma arrière taxaw nee di ko seetaan, ndax mët naa ndey man, manquéw ma, aw ma dépression. Nit njaay laa, sama bopp bi daa baax.
Moo tax garaawul. Fu ma teg rek dama ko teg naa ko foofu. Bu ma fonk ne fonkee fonk naa ko, bu ma fonkul fonkuma ko. Nee naa la man je suis né noble, di sëtu buur, di géer, di garmi. Je suis né noble. Xëy na awma ay milliards, waaye su ma ko sama borom joxoon ni ko nit ñi di joxe di ko benn bennal, man damay tibb di ko xëpp, parce que am naa xol bi. C'est l'essentiel. Bëgg rek moo am solo. Bëgg naa ko bu ñëpp xam nañ bëgg nañ ko, bëgg naa ko surtout. Du ma daw nag di ko topp. Topp ko la dul koo dul jot gestu la, dangay taxaw.
Da ngay indiwaat waxu olof, da ngay indiwaat waxu olof, bëgg yëg a koy fay.
Fi mu ne nii damaa taxaw. Ok, yëguma ko, yëguma, moo tax ma arrêté taxaw.
Dangaa ñàkk gis yëg.
Bañuma ko nag, c'est mon fils. Léegi bu ñu ñëwee ci affaire Jurbel bi,
Waaw, la xewoon keroog ci affaire Ndiolé Tall beeg Mbaye Seck wax waaw.
Wally Seck daa juum. Njëkk na ko fee def xaali.
Xaaral.
Su ma doon moom te am ku ma conseillé wala ma xam dëgg, bu ma ki may àndal di liggéey defee dara, duma wax foofu devant àdduna bi. Wally bu ne oxo sax nit ñi génne ko. Su ma doon moom dinaa bàyyi ba ñibbi sama kër, ba nelaw ba yeewu, woo la téléphone ne la ñëwal nga ñëw, ma ne la ah bu joxe de sama matériel dama wax xaali. Man su ma doon moom noonu laay def, parce que Wally Seck amul kenn ku ko mën a wax dëgg. Wally ñi muy àndal poosam bi rek lañ ci soxla, ba ñoom mënuñu ko wax ne ko lii nga war a defee, wala moom darul laaj conseil. Wally moo juum. Khady Seck ak Thione Seck ñoo bokk ndey ak baay, muy bàjjan Khady Seck. Ndax niñ ko bëggee fonke ko, moom bu nee bàjjan ñun dañ naan bàjjan, donte kon Khady Seck matuma bàjjan sax, mais dañu naan bàjjan. Mbay Si dafa nekk xorom ci Ramadaan. Sàmba ndox bi gis ngeen ni mu neexee, xaw ma sàmba ndox la lañ wax, xaw ma sàmba, xaw ma nan sàmba ndox.
Samba ndox la waaw.
Waay waay, sàmba ndox bi neex na.
Tamam jeng lay gaañ.
Non, li ci mbay si jabatu, man damaa foog ne dafa ne Selbé Ndom. Ma ne waaw, lii Selbé Ndom la wala guddi ma déglu ko ba ma ne may arrière déedéet waat, ma ne déedéet. Maam alim yi laa woo, mi ngi nii. Mu ne ma sàmba ndong lañ wax, sàmba ndox, xaw ma sàmba ndong. Ma ne ko ah, yëf yi neex na, xale yi di ko fekk loo xam ne soxol bi day sedd guy, ba amoon stress sax dootoo stress. Gis nga mbay si dafa bokk ci Wally, la mu bokk ak moom ca Thione Seck ak Khady Seck. Dafa ñëwaat ngaccul ndox mi de, dafa dolliwaat ñulug bi mu ci gën a bari, da caa am xorom. Man xoolal, xaw ma kër mbay si, xam naa nag kër Wally dem naa fa benn yoon, ndax ay waajuram dañoo génn àddina, ma ñeewante ko. Koor jot ma dem Auchan, def ma nekkul sax fii sama kër laa ko jële, ma dem Auchan am ci moom yéene wàcce kiyam tuuti, parce que dafa stressé wu. Ñàkkandoo ñetti doomu aadama yu bokk ci yow dafa metti. Ci laa dem Auchan bu Yoof bi, dawal sama oto ba Yoof, ma wàcc dem jënd ñett ñeent pañe, jëndaat, demaat ci rayon yu jëndaat lépp remplir ci. Bi ma demee 22 heures ñu ne ma dafa génn, ma demaat ñu ne ma 1 heure du matin lay ñëw. Man tam ma daal di ñëwaat reer ba pare ci koor gi, daal di dawalaat sama oto dem. Bi ma demee ni ma gisee gars yi rek, ñi ma recevoir woon, ñi ma doon waxal, ma gisaat seen kanam yi mu ñàng rek, ma ne ah garaawul. Gis fa gajaga, xam na ma musuma gis, mais xam na Selbé Ndom. Ma gis nu ñu kiyee rek, ma ne leen c'était juste pour jox ko suukaru koor rek. Te wallahi la mu ma jox sax séentuwuma ko woon, ndax dama defoon noonu rek pour soulager ko. Keroog laa jóg a joggi sama tànk ci buntu kër Wally Seck. Gis naa nañ ma def garaawul, Ma bàyyi mu jàll, ma livré leen affaire yi rek daal di ñëw. Boobu de mënumaa waat ne dem naa kër Waly, mais Jurbel bi Waly daa juum. Man Selbé Ndom, taalibe sëñ Bamba bii, man maa la wax ne Waly Seck dangaa juum. Juumoon nga ca tëggkatu sabar ba Xaali Mbay, juumaan nga juum bu gën a metti bi. Parce que
Communication bi ñu bëri dañoo jàpp ne humilier la wala toroxal la wala.
toroxal la kay. De ma part personnel, man déglu ma yëfi kenn, li ma gis daf ma neexut.
Gor kenn du ko yët ci pénc.
Mbay si dafa deful dara sax. Njole Taal waroon naa xaar ba sa pararippi ñëw, mu ànd ak ñoom pararippi pararapa yëkkati tànk dem. Mais musique gu sëñ Tuubaa la, musique gu sëñ Fallu la. Boobu dinaa leen von vidéo bi, dama cee fecc lu neex sama biir waañ tam xarit. Bamba boobu daf ma neex, yëngal ma. Taasu amu ci yoon. Ñuy woy sëñ Tuubaa, Njole dugg. Ana aawo yi, aawo yee ko yor foofu, yoonu aawo amu fa yoon. Njole Taal waroon naa xaar beneen musique. Yàgg na ci suuf ñuy teg musique naan ko yéegal, mu naan xaar leen, xaar leen. Du lu rafet. Yow Njole, loo ci wax mbay si tooñ nga ko. Mus ñoo teg musique gu Bamba wala sëñ Fàllu ba ñu yéegal la. Mbay si rek moo ciy wax, à part Waly li muy woy. Billahi wallahi tallahi, maa ngi doog a dégg maanaam leneen rax ci Waly ni mu nangoo micro bi. Xanaa mbay si sax dina tiit. Ak kii sama gan la, suñu gan la, bu gan ñëwee danga ko war a teral. Mais Njole nekkul gan. Mbay si moo indi Njole Ramdaan 3 at yoo xam ne mooy jàppale Njole. Yenn saa yi mu jox ko bargem, yenn saa yi moo koy woo ne ko dañuy programmer, ñëwal nii, ñëwal nii, yaatal ko tey ba Njole am fa place. Bu Njole wax mu ko mbay si daf ko bañ. Mais Waly Seck moo juum. Musique boobu Njole amu fa yoon. Musique boobu Njole amu fa yoon ba muy nangu ay micro. Waly, xoolaatal sa bopp, xoolaatal sa bopp. Man dara naqariw ma, mais am na loo xam ne lu mu daawul def. Waly ki la ñaanal nag ay na wuu, ki la ñaanal mën naa ñaan de. Waaw, mu ñaanal ko rek njaga oro baay. Yow ki la ñaanal mën na de. Yow kii nit ñaanal la nga dem tukki, say fecckat di xeex.
Di xeex.
Yow ki la ñaanal ay na. Ba tey ci ñaan gi ñu dem ba Jurbel, dëkkub sëñ Tuubaa, nga di fa àllu bay nangu micro. Waaye xoolaatal sa bopp. Man soo ma meree baax na, soo ma merewul baax na. Démb dama woo ki koy jox jasineer ki nekk HLM, ne ko ah, gis nga Waly li mu def? Mën ma moo tooñ, moo juum. Kenn ku wax leneen lu dul Waly moo juum, ndax musique boobu Njole Taal amu ci wàll. Musique boobu ba mu jeex dafa am ay musique yoo xam ne kii nu mu tuddati mbay si.
Musique musique la rek mère.
Yow bàyyil naa feq, bàyyil naa feq.
Non, musique du musique. Lu tax nga ne bàyyil naa fekk mais instrument bi way Serigne Touba mooy way rippi rippi.
Ma ne nga ba naa feq. Ma ne Bamba boobu, ma ne Serigne Touba boobu.
Waaw, musique musique la rek.
Yow foo gisee Waly Seck naa rippi rippi sëñ Bamba moo demoon ca géej ga, danga koo mës a gis?
Mais soo Serigne Touba bi am na mbalax, yeneen musique yi tamit am na mbalax, musique musique la rek.
Non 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 non, dama laa laaj, ma ne dama laa laaj, ma ne da déedéet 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 déedéet. Yaa ko tey, yaa ko tey avant.
Mais musique Serigne Touba amul kenn du teg musique Serigne Touba ngay gis kuy wérd ci musique bi wala muy def leen musique musique la.
Ma ne ah, kuy wird yow buñ tegee mi sëñ Tuubaa da ngay wird.
Déedéet, dama ne kenn du ci wérd.
Non, yaa ko wax, yaa ko wax, yaa ko
Waaw, dama la non, danga may déglu ma leeral la, dama ne musique musique la rek. Tey musique su ñuy waaye Serigne Touba am na mbalax, feneen fu ñuy musique tamit am na mbalax, musique musique la rek.
xam nga mbalax
Musique musique la rek.
Sëñ Fallou dafa amoon jamonoy sëñ Fallou amoon ab taalibeem boo xam ne day ñëw di fecc di dakkase. Sëñ Bamba ne naa nëw dakkase ci sëñ Touba dafa yàgg. Mbàkke Mbàkke yii sëñ Fallou moom amoon na ko. Koo xam ne day ñëw di ko feccal ba ni suuy muy ree. Kooku rek moo ko mënoon reetaandoo.
Mais est-ce que ñooñu ak ñii nuñ koy defee benn la?
Defal ndànk, defal ndànk rek. Kenn ku nekk nag am nga droit woy Yàlla sax. Yow mi sa bopp, moom mi nga xam ne mooy sa borom moo la bind. Kenn ku ci nekk suñu borom dalaa compal. Nga jël wax lekk. Man de jël naa lekk. Hélas, ku am xam-xam ngay waxal. Man foraatuwuma sama xam-xam de. Du lu ma for de. Du lu ma fabriqué de. Lu ma wér laay wax. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wally dafa def erreur. Nay xoolaat boppam. Wally xoolaatal sa bopp. Da nga def erreur. Bu nit defee faute bul fa wax dara ndax àdduna bee lay seetaan. Ñëpp la bëgg. Nit dina la bëgg sax ba wax loo xam ne sax du dëgg wala mu kii mbay si li mu war a def, mbay si li mu war a def rek la def. Woy boobu Ndiolé Tall musu ci yéeg ci woyu sëñ Bamba boobu. Wally Seck la ak mbay si. Mbay si nag dafa nekk xorom ca Ramadaan. Gis nga ñi yéegal Ndiolé ci son boobu ay seytaane lañu.
Ah mais tey nu mu demee nii
Il y a des hypocrites.
nga ni?
Il y a des hypo ci Ramadaan. Wally Seck du ci xam dara. Oumou Sow ba muy bëgg Thione Seck dafa yàgg, xamee nañ ko ak Wally Seck, mu naan Thione Seck papa. Kon bu ñëwee ñu xàmmee ne kii Oumou Sow la, war nañ ko bàyyi. Est-ce que man bés tey bu ma jëloon intention ma ne xaaral ma dem chaîne Wally, est-ce que man duñ ma tere? Musuma dem chaîne Wally de. Gis nga bés bu ma taxawoon chaîne Wally bañ ma tere dinaa fa toj. Parce que ëppale wuñ ma ci Wally. Nañ bàyyi hypocrisie yi ñuy def di soxore ay nit. Ah kon daal chaîne bi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey, na ko Wally xam. Kaw chaîne am dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Te da woon nañ fa Ndey Njaay bànna yaa mu yéeg, mu yéex a yéeg ñu téye ko. Yow miy téye nit ñi hypocrite nga.
Mais est-ce que nekkul ci liggéeyam tamit?
Non, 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 liggéeyam ba ci lan?
Mais nekkul ku nekk, mais nekkul ku nekk tamit da ngaa war a ñëw yëg.
Ah, ku la neex rek, ku la neex rek ngay dugal, ku la neex. Xanaa gisoo wax ma ne xanaa gisoo ñiy siif di dugg Wally dàqu leen. Ñi bëgg Wally di dugg Wally dàqu leen.
Mais ñooñu jaaruñ ci bunt bi.
Wally bonul buñ ko bonloo. Alalam du ko boole kenn. Te xanaa Wally sax bu nekkoon multimilliardaire, Yàlla defal ko ay laaf sax muy naaw, Wally du beew. Wally du beew ndax xam nga lu tax Wally mënta beew? Dafa amoon baay mu lekk ci alalu musique ñu ngénte ko ci. Xanaa xamoo Wally dama ko xam fii. Wally dama ko xam fii fii. Ñu ngénte ko ci. Muy gis baayam muy woy, gis yaayam toog ba Yàlla jël waajuram. Moo ko tiim, moo ko denc. Muy benn. Yàlla jël magam ñu bokkal ndey ak baay ci ki nga xam ne daa nàmp yàbbi jox ko mu yàbbi mu nàmp mu gis ko denc ko. Mu di sa woon benn waajuram bu jigéen ak i rakkam. Yàlla dafa ci li gën. Kon bugguma dégg ñu ne Wally dafa beew. Wally dofut du beew. Taalibe Sëñ Tuubaa la.
Kon li muy def du moom.
Non, du moom. Non, du moom.
Am na yoo xamante ne
Koo xam ne loo am maye nga ko, dangay maye oto. Nga jékki-jékki rek changement ñëw, ngay ñàkk kersa say tëggkat. Mais ki ko ñaanal ñaan bi dal na, yow ki la ñaanal dal na.
Mais arrièreal Baye Fall. Dama la koy ñaan ci barke Cheikh Ibra mi nga gën a bëgg. Papa, arrièreal. Ñi lay entouré buñ la mënta wax dëgg, man Selbé Ndom ma wax la dëgg. Arrièreal papa, yow yaa def erreur. Wool Mbay Si nga jégalu ko. Tu dois demander d'excuses à Mbaye Sy, le fils de Khady Seck.
Ay doom di jaay doom bàjjan la de, ñoom ñaar lu ne war nañ ko mën a tegante de.
Xoolal, ñoo far ñoom ñaar.
Waaw, war nañu mën a tegante lu ne de.
Mais Mbaye Sy sax ku ko laaj danaa la sama yoon, sa yoon nekku ci. Lil Pro seetaan naa ko, maa ngi koy nuyu au passage. Seetaan naa ko mu ne diggante bi du ci dugg. Bi mooy deuxième fois muy def Mbaye Sy, deuxième fois. Mais yow Ndiolé Tall, am na lu ma dégg ci yow, ma sœur.
Muy lalati.
Je te connais. Bi nga njëkk a yóbbu sa yaay Màkka, mag sa yaay ñoo ànd, mu nekk sama seexu Màkka. Musuma gis nga taxaw seen saaga. Fan yee gis naa Ndiolé Tall saaga. Ndiolé Tall bëggoon naa ko, li tax ma gën koo bëgg, Collé Faye, ma sœur de valeur, dafa ànd ak Collé Faye ci ku ñu njëkkale Collé Faye. Bi ma gisee Ndiolé mu ànd ak Collé Faye, ma ne laay, parce que dama bëgg Collé Faye. Du xaalisam de. Xam ngeen ma, man taxaw ma buntu kër kenn, taalibi Sëñ Bamba la. Ndiolé bul taxawati ci seen naan dañuy duul ñi waxoon duñ ko wala ma yaa si may sa bëgg. Yow boo wooyee Wally dina la may, soo wooyul Wally dina la may. Dangay dañuy duul jooju waroo ko woon wax, du sa cër, ndax yow da nga am chance, ñëpp la bëgg. Wuy Sëñ Bamba moom soxna si du pararipe du pararapa, musoo cee dugg. Aawo yi ana aawo yi amu ci yoon. Bu ca duggee na wax mbirum Sëñ Bamba. Te daa bett nag Mbay Si, parce que suuraale wuloon ne Ndiolé war naa mën a dugg foofu. Am na ñoo xam ne dañuy jële wax ji ne Ndiolé la ba Wally gën a fonk ko Mbay Si. Non, non, mun ko. Khady Seck ak Thione Seck bokk ndey ak baay.
Ñoom ñaar de benn la de.
Yow na Wally demander d'excuse. Te bu ëllëgee orchestre bi yëpp laa wax, tëggkat tama baak yeneen tëggkatu sabar yaak guitariste yaak ñeneen ñëpp, ku ci juumati bul taxawati ci kaw chaîne, ndax bu amee ñu ne la waa yaa nekk ci dëgg, am na ñoo xam ne nee nañu dangaa soppeeku te dangaa changé. Arrièreatal, am nga sa kër, am nga sa oto, bàyyil ba yegg sa kër. Soo mënta muñ ba bët set nga woo ko ne ko ñëwal léegi léegi, yow ak moom ak Yàlla nga wax ko la nga koy wax, bu ëllëgee dootu ko defati. Waaye taxaw ci kaw chaîne di nangu ay micro, mbay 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 si xorom si di mbay si rek, surtout sama ndox bi dama koy seetaan di.
Macha Allah. Daf koy seetaan mi kàddu yu am solo yoo xamante ne ba tey rek lépp ci waxtaan bi la, ndax nee naa saa su ne rek bu ñu toogee ak moom dañuy waxtaan, dañuy yaatal bu baax a baax a baax. Waaye grand bal bi naka nga ko dundee, mère? Dama demoon nga wala fii nga toog di baal?
Non, dewuma, man dewuma, parce que dama di gor di garmi, di tax demaguma chaîne Wally ba tey.
Non, ci grand bal Youssou Ndour bi laa la wax.
Maa ngi ñëw, xam naa li nga wax, yow wax ak dof di yaay fal ngay waxal.
Yow tamit man fàtt naa ne yaa ma gën a xam àdduna.
Wala mu ngi noonu. Tey ji bu ma doon dem ci chaîne Wally,
Waaw.
man surtout buur laa, lu bari laa yor dem teral ko. Youssou Ndour tam la même chose, musuma dem chaîne Youssou Ndour, musuma dem ci Wally, amul benn orchestre. Xanaa bi ma nekkee xale boobu ay 14 ans laa am, Youssou Ndour doon tëgg Kaolack, ma dem, mais musuma dem benn soirée ndax dama di gor, damay bëgg booy woy, waxuma baatere sax waaye dama lay xëpp, dama bëgg maye, moo tax duma dem. Du dara nag, bañu ma ci kenn, mais noonu la demee.
Mais naka nga.
Nice, neex neex, xam nga Ça va, alhamdulilah, neex na vraiment. Ma sañoon sax du gëj a ñàkk a woy. Waaw, moom màggatagul, yoragul yat kay.
Daa am ñuy laaj ne Youssou Ndour ñaata at la am, est-ce que deful jugement?
Mayu Yàlla, mayu Yàlla. Youssou Ndour moom ma mag te man rek maa ngi nii mag laa. Mais sunu borom da ko may mayu Yàlla. Na Wally Seck jël référence ci Youssou Ndour. Kenn mësu koo gis ci kaw chaîne, kenn mësu koo gis ci kaw chaîne muy waxanteeg ñi koy liggéeyal. Kenn mësta gis Youssou Ndour di wax dara. Kon maanaam loolu na ko Wally jël, na jël Youssou Ndour muy papaam def ko référence. Maa ngi dégg nag lu nekk ñu naan Wally Seck warutoon a dem ci Youssou Ndour. Lu tax? Mais lu tax Youssou Ndour noonu Wally Seck loola lan?
Am na sax ñu naan dañ ko faa humilier.
Non, man gisuma humilier. Xam nga seytaane yi rek. Loolu ku ko wax mu zabzabiina nga bayna zalika laa ilaha ulaay wala ilaha ulaay. Bu doon loolu dañ ko naan doo yéeg.
Ki ka wax de, mi ngi dégg boppam.
Humilier gisuma ko. Kenn ku ci nekk na ngay xalaate. Man ni ma xalaate rek laa wax. Chaîne Youssou Ndour la, bisub Youssou Ndour la, te gëj naa tëgg. Bàyyi nañ Wally mu ñëw jàkkaarloog baayam, loolu rek neex na. Leneen lu ca bàyyi luqati it la war a am, am na ba pare. Ñëw na fekk si na baayam, baayam akolaat na ko, jox na ko micro. Su ko bañoon a jox micro nag. Waaye nañuy calculer, waaye bu ñu wax loolu pour jaxase buy naqaral xolu Wally. Youssou Ndour yàgg naa tëgg, Wally demu fa. Bi mu paree dafa akolaat Mbaye Dieye Faye. Kon maanaam loolu jàmm la rek ay salaam. Man nag waxuma ci xelu kenn, sama wax xelu bopp laay wax. Waaw, jàmm la ak salaam. Du leneen.
Du leneen.
Waaw, nice.
Macha Allah maam, ci kàddu yooyu noonu xam naa dañuy jéem a tëj rek pour jeexalee ak moom ci li nga xamante ne moo di waxtaan bi yaay.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.